Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Palais de la République bu doxoon ci diggante njiitu réew mi ak directoire de campagne bi nga xam ne mooy directoire de campagne bu APR bi nga xam ne moom moo ko jiite. Léegi nag, lii nga xam ne moo fa tukkee ci tënk mooy njiitu réew mi xam na ne moom mooy Amadou Ba, waaye waxul ne Amadou Ba mooy moom. Lii tekki ne même bu fekkee ne oo na képp kuy militant, sympathisant parti bii di APR pour mu jàppale Amadou Ba ci campagne bii nga xam ne mu ngi koy amal, dooleel ko, am na ay doutes yi nga xam ne mu ngi des ba léegi, ndaxte wax na ne am na ay mbir yi nga xam ne mu ngi topp Amadou Ba te ñu war koo leeral, mu dox si digganteem ak Conseil constitutionnel ak tuuma yi nga xam ne waa PDS ñu ngi koy yëkkati. Kon bu fekkee ne lii nga xam ne moom la Amadou Ba dund jóge ci boor bi nga xam ne fa la fare di coalition Benno Bokk Yaakaar ak parti APR, kon mbir mi jeexagul, ndaxte ci théorie mun nañ wax ne Amadou Ba njiitu réew mi moom la tànn, waaye ci pratique doole bii nga xam ne moom lañ ko war a doole wala jàppale bii nga xam ne moom lañ ko war a jàppale des na. Loolu moo tax ma ne njiitu réew mi nee na moom mooy Amadou Ba, waaye waxul ne Amadou Ba mooy moom. Léegi nag ñëw ci beneen coalition bi nga xam ne mooy coalition opposition bi ñu koy wax Diomaye coalition. Xam ngeen ne coalition boobu noonu, saa ñu yeewoo gis ay homme politique yu bees, ay maire, ay groupe politique yi xam dañuy dem di rallier wu si Diomaye, si coalition Diomaye président. Kon tey mun nañ wax ne Diomaye président mu ngi commencé am dayoo bii nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar amoon na ko ci jamonoom, ndaxte bii Diomaye président tegee coalition ba léegi, chaque jour saa yu ñu yeewoo gis ay groupe politique yu bëri, ay homme politique. Dégg naa tey Ali Abou Nguet dem na bokk ci coalition boobu noonu, sans compter leader politique yu mag yi nga xam ne dem nañ tànn coalition boobu noonu, ba ci meeru Thiès sax di Babacar Diop. Maa ngi dégg ne moom tamit dem na rejoindre coalition bi nga xam ne mooy coalition Diomaye président. Kon mun nañ taxaw wax ne coalition Diomaye président bokk na ci coalition yi gën a rëy ñu war a dem jongante ci élection présidentielle yi war a am février, mars 2024. Mu nar a tolloog dayoo coalition bi nga xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar amoon na ko. Léegi nag damay jóge ci langue politique bi ñëw ci lu ñuy wax sphère médiatique bi. Lu ko waral mooy xam ngeen ne ci réewum Sénégal am na ay journalistes yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal. Naa ne su nomeel ñaar, muy Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne démb dafa def benn tweet buy wax ne dinañ libérer Ousmane Sonko. Ci ginnaaw gi mu dellu jéggalu di wax ne dafa juum ci tweet boobu noonu. Mais avant loolu defoon na benn tweet bi nga xam ne da doon wax ne léegi waa MFDC ñu nga Assemblée nationale. Après mu jéggaluwaat, ndaxte député boobu dafa soloon tenue traditionnelle bu réew bu village bu ñuy wax Oussouye. Ki yeen kii aussi di Cheikh Yérim Seck, ñoom ñëpp dañ leen xamee mooy dañ leen duppee ay analyste, ay homme politique, ay analyste politique ak ay écrivain. Ñoom maanaam ñëpp lañ ngàlloo. Waaye xam ngeen ne yàgg naa leen wax ne leen ñooñu dañoo nekk su li ñuy wax dans le secret des dieux, mooy maanaam ñii nga xam ne ñoom ñooy fi ñuy noseeg fi ñuy nàccee, dañ fay toog xaritoog am proximité bi nga xam ne ak xaritoo bi nga xam ne dafay dox ak homme politique ak njiitu réew mi. Loolu nag pour wax lan, xam nga nit ki nga xam ne moom dañ koy déey wala moom fekkee na fa ñuy nasee fa ñuy noccee, kooku bu waxee ñu bëri dañ koy toppal, dañ koy gëm. Uteeg ñun ñi nga xam ne xaritewuñoo kenn, xamuñu kenn. Ñun mooy lii nga xam ne mooy kaddu yi jib ci penc bi, doxal ñuy jib ci penc bi, ci yoonu la ñuy sukkandiku pour defal leen jàngat. Kon wax naa leen ne comme ni nga ko waxee si njëlbéen ne am na différence entre kii nga xam ne dañ koy dee wala kii nga xam ne dafa fekkee fa ñuy waxee ak kii nga xam ne moom doxalin beeg waxin bi ak jëfin bi ci penc bi lay sukkandiku pour analyser. Léegi nag li tax ma indi débat bi ci penc mi, xam ngeen ne réewum Sénégal dafa am ay groupe de presse yu bëri yi fi nekk. Groupe Futurs Médias mu ngi fii te famille Youssou Ndour di ko gérer. Groupe Origine SA mu ngi fii te famille Ndiaye di ko gérer. Groupe D-Média mu ngi fii te Bougane Gueye Dany di ko gérer. Ak groupe bii nga xam ne Sidy Lamine Niass moo ko gérer te jamono yi doomam di ko gérer. Li tax ma bëgg a ñëw tey tax benn jàngat ci lii nga xam ne mooy groupe de presse yi, xam nga journaliste yi réewum Sénégal léegi dañuy wax ne léegi ku mu doon ku mu neex comme sa téléphone rek nekk journaliste te doo jàng métier bi, doo respecté éthique ak déontologie li nga xam ne moo ngàlloo lii nga xam ne mooy liggéeyam tasum xibaar. Léegi nag ci loolu laay jëm, te lu waral may jëm ci li ni mel, xam ngeen ne ci atum 2014 dama bindoon benn article bi ma duppee woon "Le Sénégal de l'ouverture médiatique à l'échec programmatique". Lii tekki ne réewum Sénégal ci ubbeekum tasum xibaar ak lajjim jëm ci wàllum programme tasum xibaar. Te xam ngeen ne depuis indépendance ba 2000, Sénégal média yi benn média moo fi nekkoon, muy Radio Télévision Sénégalaise bi nga xam ne moom kese lañ mayoon sañ-sañ muy joxe lii nga xam ne mooy xibaar. Beneen Sénégalais bi nga xam ne da ngaa bëggoon xam lii xew ci réew mi, soit RFI nga doon déglu, soo bëggoon divertissement nga dem déglu lu ñuy wax Rajo Sud Banjul. Ñun mu fa jamono loolu lañu fekkee woon. Maître Abdoulaye Wade moo ñëw en 2000 consacré lu ñuy wax l'ouverture médiatique. Ci la 2STV génnee, ci la Sud FM génnee, ci la presse bi commencé di fleurir ci réewum Sénégal. Léegi nag, ouverture médiatique boobu noonu, maanaam bi ñu demee ba nga xam ne ubbi nañ langue politique wàllum presse bi, lañ ci gis mooy lajj ci wàllum programme. Ndaxte tey ci réewum Sénégal, boo seetaanee benn télévision rek, mel na ni seetaan nga télé yëpp, ndaxte tous les programmes se ressemblent, tur yi dong ñooy changé. Bu ñu nee jàkkaarloo ndumbelam, concept bi ak la fay xew yëpp, contenu bi, c'est la même chose. Émission yi nga xam ne ñoom ci réewum Sénégal yëpp, bu mel ni kon ñii nga xam ne ñooy groupe de presse yi nga xam ne daanaka groupe familial lañ, ndaxte lépp gestion familiale la, mooy maanaam ñi fay jiite yëpp ab famille moo koy moom, di def selon son bon vouloir. Ndax mbir yi dafay respecter lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu presse, yéen mu ngeen apprécier. Te lu tax may wax loolu, dafa am lu ma seetlu ci ubbiteelu koor gi. Ma gis ne presse yi nga xam ne mooy groupe de presse yi gën a mag dañ doon xëccoo benn nit muy Maître El Hadj Diouf, ndaxte dama ko gis ci premier jour koor gi mu nekk 2STV, le lendemain ma gis ko Sen TV, muy wax ne yeneen ñu ngi ko doon tippoo wala di ko xëccoo pour mu ñoom ñu ubbee ko ak seen waram weeru koor, démarrer seen programme yi nga xam ne plateau yëpp benn la, concept yi benn la. Lii tax may wax li ni mel, xam ngeen ne Maître El Hadj Diouf, ñëpp xam nañ ne moom forum mooy sànni ay diatribe. Lu ñuy wax ay diatribe mooy maanaam sànni ay wax yi nga xam ne dafay dem ci opposant bi di Ousmane Sonko ak waa ex Pastef, mooy maanaam di wax ay wax yi nga xam ne wax yu dëgër la. Loolu moo tax gars yi di ko xëccoo, wala ñuy xëccoo kii nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass bii nga xam ne dafay wax ay wax yi nga xam ne wax yu salaas la jëm ci wàllum néegum sëy ak diine. Loolu moo tax ñu bëri di ko tippoo. Loolu nag, bu fekkee ne journalistes yi ñoom dañuy xool lii nga xam ne mooy li ñu woowee ay polémiste wala ay populiste, waaye nit yi nga xam ne ñoom dañuy xaabaabal bu leen neexee ba pare la ñuy wax ndax yitteel na askanu Sénégal yépp, ndaxte loolu mooy lu ñuy wax bad buzz, les choux gras. Te loolu des presse, une presse sérieuse di nga doo leen bàyyi kàngam yi nga xam ne ñoo ëpp ci réew mi. On voit toujours les mêmes têtes, mooy maanaam télévision sénégalaise, c'est une télévision ennuyeuse, la presse sénégalaise, c'est une presse ennuyeuse, ndaxte dafa mel ni Sénégal benn cercle fermé kese. Ñoom ñoo am sañ-sañ ñu leen di invité ci télévision yi, ñoom la ñuy gis partout, ñoom ñooy def tour du monde. Bu ñu jógee Walf dem Sen TV, bu ñu jógee Sen TV dem xam nga 2STV, bu ñu jógee 2STV dem TFM. Loolu la ñu gis, c'est-à-dire c'est les mêmes analystes politiques, c'est les mêmes qu'on entend à la radio, c'est les mêmes qu'on entend à la télé. Amul dara lu bees, lu original li nga xam ne dañ koy gis. Tey bu ñu nee élection présidentielle am 19 candidats, yaakaar naa ne ci liberté de presse waroon nañ tax sax pour la première fois njiitu réew mi du bokk ci élection présidentielle, ñu organiser benn débat bi nga xam ne ñii nga xam ne ñoo bëgg a doon njiitum réew dinañ taxaw wax askanu Sénégal ñëpp di leen dégg à des heures de grande audience lan moo war a nekk seen programme. Waaye lu ñuy gis mooy lii nga xam ne dafay gën a niroog people, lii nga xam ne dafay niroog ay ni ñu koy waxtee, ay wax, ay diatribe ak ay moom la ñuy gën a fësal. Léegi nag di wax lan moo tax yenn Sénégalais yi gedd média classique yi, ñëw ci TikTok bi wala ci Facebook bi, di tànn ku mel ni Léon Baltasar nga Caméléon bi nga xam ne moom waxul ne journaliste la, waxul ne chroniqueur la, waxul ne maanaam analyste la. Man day passion actualité laa am, te yaakaar naa ne man maay sama rédacteur en chef bopp, man maay sama présentateur bopp, man maay sama reporter bopp, ndaxte au moins maa ngi jéem a diversifier ba am ay contenu yi nga xam ne am na ay Sénégalais yu bëri yi nga xam ne yitteel na leen. Ba tey mam benn comité bi nga xam ne comité bu takku la. Tey presse bi, bu fekkee ne ñoom dañoo nekk ci seen monde bi nga xam ne seen monde à part la, di def li nga xam ne ñoom xooluñu ndax maanaam day yee askan bi, xool ndax day gindi askan bi, waaye di def li nga xam ne daal na am buzz wala na am riir wala nañ wax ne diw toj na fa, te diw la muy wax, wax dëgg neex Yàlla, ay waxu boppam la. Ndaxte tey am na ñu bëri ñi nga xam ne ci réew mi ñu bëri nawlootuñ leen, ndaxte wax yu ñuy wax des fois duñ ko lay teg ci xam-xam, ci lu leen neex lañ koy teg. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi nga xam ne nee na ñoom ñoo jàng CESTI, ñoom ñoo am code d'éthique et de déontologie, di indi ay nit yi nga xam ne, parce que lu toll ni Sénégal yépp ak li fi meññ ci comme ay cadre ak ay nit yi nga xam ne am nañ xam-xam, ñuy tànn toujours les mêmes têtes, ba pare ñuy taxaw di kaas ne waaw, léegi ku mu jóg di doon journaliste. Yéen a war a xoolaat seen toogaay, yéen a war a xoolaat seen i programme, yéen a war a xoolaat seen i contenu boo leen bëggee Sénégalais yi delloowaat di leen jox confiance comme ni leen ko joxe woon. Tey perte de confiance bi nga xam ne moo tukkee ci presse sénégalaise jëm ci seen askan bi, yéen groupe de presse yi yéen a ko liggéey ci seen doxalin bi nga xam ne tax nañu ba ñu bëri jéppi leen, di préférer dem ci TikTok wala Facebook pour informer wu. Spécial jëm ci actualité politique bu réewum Sénégal. May ñaan nag ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo safoo di taataan fii seen xibaar, ñu dégloo maag xel bañ maa dégloo xol. Te jàngat bi nga xam ne moom laa bëgg a def ci situation politique bu réewum Sénégal, dama koy tàmbaleeg woykat bi nga xam ne, wala damay sukkandiku ci woykat bi nga xam ne moom mooy Souleymane Faye. Moom moo woyoon woyam bu rëy bi mu duppee woon "Xale mbiraago yi teylu leen, ndax ñun bëgguñu ku leen gaañ". Te ci woy boobu aussi dafa waxoon ne Dina jékki-jékki xiin ba nga foog ne day taw, mu jékki-jékki naaj ba nga foog ne dootul taw. Donc loolu pour wax lan? Réewum Sénégal tolloon na ci jamono bi nga xam ne amoon na benn xiin bi nga xam ne benn niir bu ñuul kuk bi nga xam ne ñëpp tiitoon nañ ne ab tempête bu rëy dina am ci réewum Sénégal. Tey réewum Sénégal xiin boobu nga xam ne xiinoon na, tey naaj na tey ba mu indi naaj bi nga xam ne naaj bu neex la, ba tey sax seddaay bi xam naa wàññeeku tuuti ba tàngoor bi yéeg tuuti. Kon ñu koy sante Yàlla jëm ci lii nga xam ne ñu ngi ko doon jortal réewum Sénégal, mooy maanaam musiba mbaa kumba bi nga xam ne ñu ngi ko doon jortal réewum Sénégal. Tey xiin bu ñuul bii nga xam ne moo xiinoon ci réewum Sénégal, tey suppaliku beneen naaj bi nga xam ne naaju mbégte la. Jàngat bi nag dama koy jagleel si ñaari jeunes politiques yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, di président Ousmane Sonko ak son excellence monsieur Macky Sall, di ko jagleel waa PASTEF, di ko jagleel aussi ñii nga xam ne ñoo waa Benno Bokk Yaakaar ak waa PDS. Tey ginnaaw xibaar bi nga xam ne jib na démb, ñu ne opposant bi di Ousmane Sonko génn na kaso, moom ak Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom moo nekk candidat wu PASTEF. Lii nga xam ne moom lañ si mën a jàngat si njëkk mooy li ëpp solo ci àdduna mooy maanaam nit buy xeex nay xeex pour ay principe, nit buy xeex nay xeex pour ay valeur, bu mu xeex pour jëmmay nit. Dinaa ci ñëw lu tax ma wax li ni mel. Tey démb su guddi am na ñi nga xam ne nelaw nañ ba sànni tànk ndax contentement ak mbégte bu rëy. Am ñeneen ñi nga xam ne démb nuit blanche lañ def, mooy maanaam faruñu nelawuñu guddi gi yépp ndax njàqare. Ñii nga xam ne démb ñoo nekkoon ci njàqare ak tiitaange, tey ñooñu ñoo nekk ci mbégte contentement. Ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci contentement ak mbégte bu rëy, tey ñoom ñoo nekk ci njàqare. Lu tax mu wax li ni mel? Xam ngeen ne réewum Sénégal nee nañ ñaari parti ñoo ko tënkoon, di coalition Benno Bokk Yaakaar ak PASTEF. Te amoon na jamono yi nga xam ne waa PASTEF ñoom ñoo nekkoon maanaam ci situation bi nga xam ne situation d'oppression la, mooy maanaam dund nañu ay jafe-jafe yi nga xam ne seen yoon yóbbu nañ leen kaso, fit nañ leen lépp lii xeetu fitna daal, fit nañ leen ko ba nga xam ne daanaka ñoom ñu ngi woon ci benn njàqare bu rëy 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 rëy. Léegi nag tey lan mooy solos jàngat bi? Xam ngeen ne tey am na ñi nga xam ne dañoo yëkkati ci kàddu bi. Li tax may wax ne nit buy xeex nay xeex pour ay principe, nay xeex pour ay valeur, waaye bu mu xeexal nit, parce que les hommes passent. Tey képp ki nga xam ne yow da ngaa jàppoon ne Macky Sall nga gëm bay xeex ak moom, te tey nekkatul candidat, tey di nga am jafe-jafe, ndaxte lépp li nga xam ne danga ko doon wax jëmale ko ci ay noonam, mu nekk ay wax yu rëy, ay wax yu diis, ay wax yu ñagas, ay wax yi nga xam ne wane su say dellu nga di ko def, te yow fi nga toog di nga am njaaxare, di nga am tiitaange. Waaye léegi nag man damay def benn jàngat ci kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Macky Sall. Xam ngeen ne bu mu toogee 12 ans yi nga xam ne toog na ko ci réewum Sénégal, dige yi nga xam ne da ko doon def yëpp, maanaam respecté wu ko. Mais digg bii nga xam ne mooy digg bi ëpp solo, mooy bii nga xam ne moom la mujjee def ci magistère am boobu, da ko respecté à la lettre, mooy maanaam wa teggiwu ci dara, ndaxte ba muy toog di wax ne dafa bëgg a apaiser lii nga xam ne mooy réewum Sénégal, fexe ba dal dal am fi, fexe ba jàmm am fi, fexe ba ñi nga xam ne ñooy ay naataangoom ñi génn ci kasu bi, yaakaaroon na ne néew nay Sénégalais yi nga xam ne gëmoon nañu ay kàddoom. Tey lépp li nga xam ne def na ko, moo xam ndax gunge nañ ko si, moo xam ndax da caa wéetoon, def na ko, respecté na ko scrupuleusement. Te loolu nag c'est à saluer, parce que damay jox firnde lii nga xam ne moo xewoon ci réewum Côte d'Ivoire ci CAN bi. Xam ngeen ne CAN bi ba mu tàmbalee, lii nga xam ne ñooy askanu Côte d'Ivoire yëpp dañoo mere woon seen équipe nationale, di ko saaga, di leen saaga, di leen wax yekk lu mel ni xeme. Waaye lii nga xam ne ndab coupe bii nga xam ne joueur Côte d'Ivoire yi indil nañ ko askanu Côte d'Ivoire, fàtte tax na ba maanaam ñooñu jéggalu ñii nga xam ne ñooy joueurs yi, saafonteeg ñoom ci li nga xam ne jàmm ji nga xam ne wala mbégte bi nga xam ne jural nañ leen ko. Tey président Macky Sall tey bu fekkoon ne def nay erreur yu bëri, deful moins que les autres, mooy maanaam tey luñ ko doon njortal ne dina yàq réew mi, dina yàq démocratie sénégalaise, tey fexe na ba Sénégal démocratie bi mu nekkoon dina ko doon, pays de droit bi mu nekkoon dina ko doon. Te lépp li nga xam ne woy bu rafet la bi nga xam ne am na ci réew mi, tey président def ko, wàññiwu ko, ndaxte da koo def ci moment bi nga xam ne mooy moment bi ëpp solo, mooy maanaam bu fekkee ne ci parcours am def na ay mbir yi nga xam ne c'est discutable, def na ay mbir yi nga xam ne neexu la wax wala ñu bëri mer nañ ci wala kontaan ci woon, acte bii nga xam ne mooy acte bu mu mujjee posé, mooy maanaam fexe ba tey réew mi Sénégal ñëpp nekkaat ci jàmm. Loolu moom maanaam effacé na lépp li nga xam ne erreur la mu defoon, mooy maanaam il a réussi à sauver ce qui devait être sauvé. Te s'il a sauvé le Sénégal, mooy maanaam Si les moments les plus cruciaux de notre histoire, de notre vie politique, fexe na ba nga xam ne woy bi ñaawul, fexe na ba nga xam ne mbir yi na mu ne woon dina ko doon. Ndaxte tey lu tax may eggali lii nga xam ne mooy argumentaire bi, xam ngeen ne Cour suprême bouté na PDS bii nga xam ne moom moo defoon recours pour ñu niilal élection yi, maanaam fexe ba ñu tas Conseil constitutionnel, fexe ba ñu toog tëggaat lii nga xam ne mooy processus électoral bi. Ñoom nag tey seen posture mën nañ cee am taxawaay. Lu tax ñu war cee mën a am taxawaay? Ndaxte ñoom de dañoo dund ay dund yi nga xam ne dund yu métti la ci seen wàllu politique, parce que nee nañ lu leen métti woon ci seen kii yëpp, parce que APR ak Benno Bokk Yaakaar ñu leen ko tegoon, rawatina njiit bi di kii nga xam ne mooy Son Excellence monsieur Macky Sall. Ci fin bi ñu dem lëkkaloog moom, mooy maanaam bàyyi alliés traditionnels yi nga xam ne mooy waa Yewwi bi nga xam ne fa lañ jóge woon ba am la ñuy député ñu dem lëkkaloog nguur gi. Ñoom sax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo tax ba loi d'amnistie bi jàll. Tey ñoom ñooy les plus grands perdants. Léegi nag laaj bi mooy, gannaaw ñoom bu ñu tegee tuuma yu diis teg ko ci kii nga xam ne mooy Amadou Ba ak lëkkaloo bi nga xam ne lëkkaloo nañ ko waa Benno Bokk Yaakaar, waa APR, ndax ñoom xel nangu na ñu wax ne Amadou Ba moo leen xañ lii nga xam ne mooy candidature ba pare da doon ger lii nga xam ne mooy ay juge constitutionnel pare dem di ko jàppale? Léegi taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaay bépp solo mooy nan la waa PDS ak seen coalition Wallu nar a taxawee ci élection yi nga xam ne moo war a am dimanche le 24 décembre. Ndax ñoom xel dina nangu, ginnaaw bu ñu bloqué réew mi, fexe ba Assemblée nationale voté report élection yi, fexe ba processus bi taxaw, ndax tey xel dina nangu ñoom waa PDS ñuy dem di jàppale lii nga xam ne mooy candidat APR bu Benno Bokk Yaakaar? Ñëw nag ci lii nga xam ne mooy waa ni ñu koy waxatee ex Pastef. Lu tax ma ne jàngat bi dafa am solo? Ndaxte ñoom i tamit am na li nga xam ne jot nañ ko dund ci lii nga xam ne mooy seen parcours politique, ndaxte am na moment yi nga xam ne ñoom seen xadar ak seen mooy maanaam seen fugg moo leen yóbbu woon ba nga xam ne dañ doon jàmmarloog état, ba Sénégal dund lu ñuy wax première vague, Sénégal dund lu ñuy wax deuxième vague. Ñoom tamit ñu dem ba ñu xoolaat seen taxawaay ak seen toogaay, jël xeex bi def ko xeexu yoon. Te xeexu yoon boobu noonu aussi dañ cee amaat ndam, mooy maanaam état du Sénégal fii nga xam ne foofu doon xaar waa PASTEF pour ñu jàmmaarloog ñoom, ñoom tam foofu la ñu amee maturité, bàyyi lépp li nga xam ne fitna la woon wala jàmmaarloo la woon ak tax der yi, ñu bàyyi état bi, lépp li nga xam ne état da leen ko doon tere ñu tënku ci, lépp li nga xam ne ay manifeste la ñu bëggoon ko amal ñu tënku ci, nekk ay citoyens modèles yi nga xam ne dañoo jël seen lépp jox ko justice, justice delloo leen ko. Ndaxte tey lii nga xam ne moom moo xew ci maanaam ci kii procès yi nga xam ne opposant bi Ousmane Sonko amoon na ko, gis ngeen ne yoon da ko cay may ndam. Donc tey bu ñuy jàngat ci askan ci lii nga xam ne mooy situation politique bu réewum Sénégal, ñun mun nañ wax ne lii nga xam ne moom la fi Yàlla def, baax baax yi nga xam ne moom la fi Yàlla def mu ngi fi ba léegi. Ndaxte saa ñu nekkee ci position bi nga xam ne position bu délicate la, dinañ am Yàlla dañu woon ay kéemtaan yi nga xam ne dañ ci génn. Ñëw nag pour tëj ci opposant bi nga xam ne moom mooy kii di Ousmane Sonko. Xam nga am nay mbir yi nga xam ne di ko wax sax yàq wax la, ndaxte kuy wax ndax moom am na may Yàlla wala amul may la, wax bu yàq la. Ndaxte am nay mbir yu bëri yi nga xam ne gàllankoor na homme politique, li ki mel ni wàllu mœurs, comme li koy accusation de viol. Homme politique yu si mucc bëriwul, waaye moom amul benn maanaam mbir bi nga xam ne dafa tegu ci kaw mu nekk li nga xam ne da koo gàllankoor. Au contraire, lépp li nga xam ne tolof tolof la mu dund ko, da koo yokk. Te tey ñu bëgg ñu bañ, Yàlla am na lu mu ko may, te am na benn maanaam lu ñuy wax ne il fait partie du maître du jeu, s'il n'est pas le maître du jeu. Loolu c'est une réalité bi nga xam ne nit lu mu gumb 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 wala gid lu mu të lu mu të të të, dina xam ne Ousmane Sonko mii nii am na wàllam bu baax a baax a baax bi seen politique bu réewum Sénégal. Lii mooy sama jàngat, man Léon Baltasar, di leen ñaanal weekendu jàmm ak salaam.